Am na ñu bari ñoo xam ne feebaru res moo yàq seen àdduna. Li ñu amoon yépp def nañ ko ci. Mëntuñoo dox seen soxla yi, mëntuñoo dem fenn, parce que fu ñu dem dañ leen yóbbu wala ñu tëral leen ci lal yóbbu leen. Ki dee laaj mu ne lan mooy joxe feebaru res? D'abord dañ leen wax yan façon feebaru res moo mën a am. Feebar boo xam ne dafay dal res bi, di mën ko tuddee feebaru res. Dañ leen wax aussi feebaru res boobu lan lañ jàpp ne moo ko war a mën a joxe, comme ni mu ko laajee, mais également dañ leen wax nan ngay mën a def mucc ci. Bu fekkee gan nga nag ci kër gi, mën nga seet la vidéo bi, fas yéene yee képp ko yittewoo. Bisimilah, ñu tontu ci laaj yi. Feebaru res, suñ ko waxee, mooy jafe-jafe boo xam ne dafa dal res bi. Feebar boo xam ne dafa dal res bi mën na nekk hépatite, mën na nekk cirrhose, mën na nekk cancer. Nga xam ne kon noonu lañ mën a toppalante. Hépatite bi mën na njëkkee nekk inflammation, nekk sous forme d'hépatite, dem ba jur cirrhose, dem ba jur cancer. Substance toxique également mën na ñëw directement attaqué ko, jural ko jafe-jafe, mu compliqué ba doon cancer. Léegi lan moo war a mën a indi jafe-jafe res yooyu? Jafe-jafe res yi, virus bi nga xam ne moom la ñuy wax virus de l'hépatite B mën na ko indi. Virus bi nag mën na jógee ci ñaari ñuy woy dencante, ñuy sëy, seen ndox laalante, wala ñuy fóonante, ma nekk gel ak far, ñuy fóonante, kenn ki lu ci ëpp ku góor ki nga xam ne ñoo gën a infidèle. Góor ñi lu ci ëpp ñoom dañuy wër rek di fóonante, di fóon ku jigéen ki wàll ko ko, wala nit dagg fenn mu dagg la mu wàll la ko, wala nit may la deret fekk moom hépatite, parce que loolu yombul, parce que nit ki balaa mu laa may deret dañ koy saytu, mu wàll la ko. Wala jafe-jafe res également nit mën na ko jëlee ci jël ay garab yoo xam ne digaluñ la ko. Par exemple paracétamol, nga dëkk di ko naan, mu indil la jafe-jafe res. Wala nga am hépatite, teeloo ko faj, mu dem ba compliqué, jural la feebaru res bu gën a xóot. Donc yooyu yëpp bu ñu ko gisee, yoo xam ni la mën a indi jafe-jafe res. Nan nga maa def nag mucc ci feebaru res bu fekkee dalagu la? Premièrement mooy la vaccination. Am na ñu bëri xamuñu ne feebaru res, muy hépatite bi plus précisément, mu ci gën a ràññee, nit ñi mën nañ koo fàggandiku par vaccination. Nit ki mën na ñàkku pour aar boppam ci feebaru res bi, moo gën a wóor. Comme que góor ñu bëri bu nekkee ak seen copine, li ñuy njëkk a xalaat mooy fóonante. Comme que mënul ñàkk fóonante nag, ñuy teel a ñàkku feebaru hépatite bi moo gën. Benn bi également mooy sooy sëy nga def préservatif. Fekkente ne li ngay sëy moomoo ko, nga def préservatif balaa leen di la ci dal. Benn bi également mooy bu fekkente ne yaa ngi jëfandikoo ay lekk, nga koy raxas ba mu set ak eau de javel. Boo nekkee ci ay bërëb yoo xam ne da ngay jëflante ay nit ñu bari, boo ñëwee, boo génnee, nga raxasu ba set, parce que virus bi dafa am doole te day des. Nit ki mën na tax ci loxoom, mu nuyu la, mu taxaat sa loxo, nga lekk ko, mu ni la hépatite. Donc tontu bi loolu la woon. Bu fekkee am nga ay laaj, mën nga ko bàyyi ci commentaire yi pour yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.